Ñoom ñëpp dinañu jël retraite politique. Te Diomaye, si il était intelligent, man bu dee maa ngi koy conseil wala am na conseil te yàqagula, Mohamed, il n'est jamais trop tard de réparer. Diomaye dafa war a woo grand frère am Ousmane Sonko, ne ko ñëwal seet si ma palais en privé. Man nee naa la, ñoom seen différence yi dañ ko war a sànni ci àll bi te ñu respecté Sénégalais yi te liggéey réew mi. Mu ne ko réew mi dafa am ay priorité te yow yaa ñu ci mën a dimbali, te yow yaay sama mag, jéggal ma ci erreur bi fi xew yépp ak liy waaj a xew ak li passé ak lépp, nga baal ma ko te ñu liggéey réew mi, ndax sans yow du ma dem. Diomaye su amoon conseiller bu baax, loolu lay def, te mi ngi may déglu, mi ngi lay déglu. Donc Diomaye, boo amee conseiller bu baax muy man sa frère, ñun duñu sa ennemi de, on est toujours tes frères, ndax sa frère sax mën na doon workat, mais toujours sa frère la. Dellul ginnaaw ci li nga dem, fi nga jëm baaxul. Mur bi nga jëm, boo ko mbëkkee da ngay dellu ginnaaw, da ngay daanu, te da ngay daanu daanu bu metti. Te wallahi Diomaye, li lay dal, li dal Macky Sall coppet la ci, maanaam tuuti la ci. Li lay dal moo gën a grave lii dal Macky Sall. Seetaatal sa entourage, nga seetaat sa bopp. Ñi lay bamax ni Ousmane Sonko, toi tu connais bien que c'est un visionnaire, te lim la wax du deñ. Kenn ci ñi ànd ak yow mënta gagné ab télécentre. Te defe naa Mohamed, bu fekkee ne loolu tontu na sa question boobu, mën nañoo jàll ci beneen question. Mais Diomaye ci yoonu wor la ne, ci yoonu wor la ne, yoonu wor, ndax ba léegi kenn mënul ne wor na à 100%, mais mi ngi ci yoon bi ba léegi, ci yoonu trahison la ne.
Ñi am ñi am benn question bu
Te man gëm naa ne tant acté wu tant que acté wu ko, am na toujours chance pour tellu ginnaaw. Jërëjëf.
Waaw, ñi déglu fii, nga ma am benn question bu ma la ci posé, laaj la yow lan moo ci sab xalaat ci li mu wax fii, question yi fii.
Xam nga li gën a bon ci réew mooy mu dem ba njiital réew mi kàddum tekkeetul dara.
Donc yéen loolu ngeen jàpp.
Du ñun rek ko jàpp.
Waaw, tey buñ demee ba nga xam ne ni njiital réew kàddoom jaratul dara, moom Jomaay moo doon ko wax. May laaj foofu tey, Jomaay mi nga xam ne nii dafa jël depuis 2014 ba 2024, 2014 ba 2024, nit ñi nga xam ne nii ñoom la àndaloon, mu bëgg leen weccoo ak ñi nga xam ne ni ñoom la ànd ak 10 jours campagne. Tey buñ déggee Jomaay moomu, te ñëpp xalaatoon ne am na ab xel, ab xalaat, c'est-à-dire ku muus la, tey Jomaay jooju, est-ce que jàpp ñu ne bëgg-bëggam la topp ba fàtte dëgg wala déet?
Mohamed, delluwaat rek encore ci la ma la waxoon démb. Est-ce que xam nga la plupart des nit yuy diirante mbagg ak yow mooy des personnes que tu as fait, maanaam nit yoo xam ne yow yaa leen créé. Déggoo ma de, yàllaay sàkk, yàllaay sàkk. Mais nit ñi, nit dégguloo wolof njaay ne la sa noon boo koy xool, bul xool fu sori, xoolal sa wet, mi ngi taxaw sa wet. Mohamed, man ñi may xeexal la plupart yëpp man maa leen créé de zéro. Est-ce que comprends nga li ma la bëgg a wax? Mooy activiste ay yu ndaw yi ngay gis wala nit soo maanaam nit ñu ndaw ndawaan yi ngay dégg yëpp ñuy clash Ousmane Tounkara wala di mbëkkante ak ñoom. Billahi wallahi tallahi lazim, man maa tax àdduna xam leen, man mii maa tax ñu xam leen. Donc Diomaye ak Sonko, c'est le cas. Nee naa la c'est le sénégalais. Sénégalais moo am nu mu mel. Sénégalais ngay tabaxal kër ba mu baax, nga dugal ko ci biir, dugal fa soxnaam, yóbbu soxnaam mag, yóbbu yaayu soxnaam mag. Dégg yaa ngi may dégg? Mu am bëkk nekk bu jóge fële Mali ñëw, mu ne vraiment merci beaucoup ci sa liggéey bu rafet bi nga ma defal, te ki ko ko defal mi ngi toog ci wetam, du ko gërëm. Sénégalais mel noonu, lii mooy sénégalais. Dégguloo li ma la wax? Nee naa la man maa la permettre, Mohamed, xam nga yow naan di nga jëlal 5 jours nga dem ci réseaux sociaux yi, nga xool ñi Ousmane Tounkara di defanteel wala ñi jéem a defanteel moom. Di nga gis ne ay nit yu ma créé la. Demal xool seen jaar-jaar, di nga gis ne ñii pour ñu dégg leen sax ci Ousmane la ñu jaar. Loolu mooy affaire u Jomaay ak Sonko.
Sonko moo tax ñun ñu dégg kuy Jomaay. Sonko moo tax ñun ñu dégg Jomaay. Ma ne la, xam nga sama téléphone lan laa ci bind? Sama diggante ak Yàlla ak yonente bi, Sonko's boy. Dama woor, le boy de Sonko, loolu laa bind ci sama téléphone ci turu Jomaay, loolu laa fa bind. Comme bu ma ko daan woo, booyu Sonko bi laa ko jàppee. Xam nga man lu ma jàppee woon Jomaay mooy le petit envoyé de Sonko. Xam nga, nga nekk sa kër seen ndeysaan, ki nga wóolu, booy boobu nga wóolu quoi, naan ko defal lii, doxal leen lii, defee leen nii, defee leen naa. Jomaay ak Sonko noonu la ñu meloon. Donc moo tax Sonko tey li da lii xew nii ci Jomaay am na lu ko ci bett de, mais je t'assure que Sonko est un visionnaire. Jomaay moo tane leneen la Sonko waroon teg fi mu teg Jomaay. Xaw ma ndax xam nga fi may waxee. Am na ay nit yoo xam ne tey Sonko bu leen tegoon fii, boo moytuwul une semaine après bi mu leen fale, dañ koy jéem a assassiné. Est-ce que comprends nga fi may waxee? Donc ce qui veut dire que Jomaay mii daanaka Sonko moom la tànn, mais Sonko am na ñoo xam ne tey bu leen tànnoon, masiba bi day gën a yaatu. Donc li bon, Jomaay moo tane ci li bon. Xam nga américain dafa ne da ngay dégg ñu ne la nga indi groupe dara tey, ñu ne la lan moo gën ci lii yëpp, ñu ne la dara baaxu ci, waaye li bon yëpp bii moo ci gën a tane. Donc li bon yëpp, Jomaay moo ci gën a tane. Jomaay est à l'image des Sénégalais. Sénégalais moo wóoluwul dénk. Mohamed, yow ñeme ngaa dénk sa nijaay bi la jur fii? Am nga ñeme nga koo dénk sa xaalis na ko tabaxal ma kër? Ñeme nga koo dénk ne ko demal wutal ma lii, demal defal ma? Dafa doy waar. Sénégalais moo doy waar. Diomaye est à notre image. Pour Sénégal baax, il faut sénégalais bi ci boppam xoolaat boppam. Mohamed xoolaat boppam, Tunkara xoolaat boppam, Ali xoolaat boppam, Demba xoolaat boppam, Samba xoolaat boppam. Wallahi billahi, loolu mooy dëgg. Diomaye, c'est quelqu'un qui n'est pas bon, mais ana mbetteel ci Diomaye? On savait qu'il allait trahir. Mohamed, lan la ñuy flag?
Waa wàccaatal, yéegaat. Waaw, ñu ñoo ko déggandoo. Donc moom la ñuy invité, dañ koy wàccewaat mu yéegaat tuuti ndax signalement bi. Su ma sañoon nag ngeen baal ma, ngeen tapoter s'il vous plaît, parce que ñu ngi koy signaler tuuti rek, mais ñi tapoter mooy li gën. En tout cas daal ñoo ko déggandoo. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup. Et Lébu et ñoo ko déggandoo. Donc dama jàpp ne avant muy ñëw, bu fi nekkee na yéegaat, ah, ñu continuer. Waaw, donc comme li ma jàpp la rek mooy nit day am kóllëre.
Voilà, Mohamed maa
Waaw.
Mohamed.
Et tey waaw.
Vas-y.
Vas-y, vas-y.
Waaw, ma ne comme li ma la wax la rek, gis nga Jomaay bett na ñëpp. Man musuma bett, man musuma bett. Nee naa la ñun baax rek ak gëm Ousmane Sonko ak jox ko cër moo tax ñu dégg ko mu naan moom mooy ki njëkk xam ne Jomaay wàcc na yoon. Déedéet, moom moo ko mujjee xam parce que ñun ñoo ko njëkk wax. Moom moo génnoon défendre Jomaay contre ñun. Ñun bi Jomaay falee ndaw su APR soosu, xam nga Mohamed, man kañ laa commencé ràññee Jomaay? Xam nga ñu bari boo waxee ndeysaan, ils ne comprennent pas. La plupart de nos followers, c'est des jeunes, voire des têtes vides. Am na ci ñoo xam ne xale lañu, mais am na ci ñoo xam ne moom seen bopp yee amul dara. Du ñu waxuma ñëpp quoi. Xam nga nag, xam nga li may wax. Am na ñoo xam ne amuñu sens de compréhension. Mais sinon Mohamed, Jomaay bi mu commencé tab, man xam nga ñun extérieur la ñu nekk d'abord. Jomaay bi mu commencé tab, xam nga ñu bari duñu xam lii, mais yow da nga koy xam. Jomaay bi mu commencé tab di indi ay nitu Macky Sall, dama lay jox benn exemple. Suñu ambassadeur des Nations Unies bi ñu njëkk tabb, xam nga mooy kan?
Kooku Coly Seck la tudd. Xam nga kuy Coly Seck? Coly Seck mooy ki àndanoo ak Aïssata Tall Sall dem fële ci Union européenne ba, naan ñun ay terroriste lañu, dañoo taal, dañoo ñëw pour taal dëkk bi, déstabiliser gouvernement. Kooku mooy Coly Seck. Kooku la Jomaay jël def ko ambassadeur u Nations Unies New York. Donc xam nga man commencé naa ràññee déjà. Man un, deux, trois rek ma ne ah attends, Jomaay mi ngi tànn nitu Macky Sall yi di leen placer ci ay place stratégique. Loolu lan moo ko waral? Jomaay, nitu Macky Sall yi, gis nga fépp foo dem, dama lay jox dara tey, diplomatie sénégalaise fépp ci àdduna bi ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk. Loolu mooy changement diplomatie sénégalaise. Maa ngi déglu keroog ambassadeur Turquie bi, xam nga nu mu wooyee Jomaay? Xam nga ban tur la ko wax? Dafa ne monsieur le président Diakhar Bassirou Faye wa non Diakhar Diomaye Faye. Newul Bassirou Diomaye Diakhar de, Diakhar bi la tàmbalee. Est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee? Dafa am loo xam ne ñun dañ ko teel a bàyyi xel. Mohamed, man Jomaay bi mu demee ci yenn tànnee fii rek laa xam ne kii kulu naa la, kii teg na deal, kii wax na ak Macky Sall. Jomaay mii, jusqu'à preuve du contraire, Jomaay ak Macky Sall am nañu deal. Ousmane Sonko du nangu deal parce que c'est pas un dealer. Ousmane Sonko n'est pas un politicien. Mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jusqu'à preuve du contraire, man Ousmane Tounkara maa la ko wax fii, lal na deal ak Macky Sall. Parce que gis nga Diomaye dafa teel a feeñal boppam. Wolof Njaay dafa nekk wax feeñ. Diomaye moo génn ci kaw public bi yëpp mu ne keroog bi ma nekkee ci kaso bi, ma yónnee ci doomu Macky Sall pour mu ñëw toog ñu waxtaan. Kan mooy toog ak Amadou Sall di waxtaan pour ne ko wala sa pap na delloo armes yi, na bàyyi ñu génn, wala doxal réew mi normalement, lépp dina am nit? Loolu lay wooyee Amadou Sall. Amadou Sall ñi ko woo yëpp deal moo tax ñu woo ko. Parce que xam nga lan moo doon liggéeyu Amadou Sall? Yow ba xam nga man am naa numéro Amadou Sall. Xam nga man ñaata yoon la ma nitu Amadou Sall woo? Xam nga Amadou Sall lu muy woote pour def, pour corrompre ay nit? Amadou Sall woowul pour baayam bàyyi nguur. Amadou Sall du toog wax ak kenn pour baayam dem. Nu baayam def pour toog lay def. Amadou Sall di la maanaam jaayukaayu oto Sénégal yi yëpp moo ko moomoon, yu mag yi yi jaay voiture de luxe yëpp. Ba léegi am na ci ay prête-nom Sénégal ndax Jomaay mi fa ne, moom ak sa woykat superstar tojaange bu ñu deful ci Sénégal rek dañ koo fàtte. Léegi ñoo kooku la Jomaay ne adduna bi yëpp moom dafa yónnee ci kooku pour kooku ñëw ñoom ñu waxtaan. Est-ce que yaa ngi dégg? Jomaay ne moom dafa yónnee ci Amadou Sall pour mu ñëw ñu toog ñu waxtaan, mu ne pas pour ñu delloo ñoom ñu bàyyi lépp ci suuf pour ñu doxal réew mi. Jomaay ci ay deal la nekk, sëñ bi. Jomaay a fait des deals te dinaa la wax ne dina ñaaw de. Mohamed, ñun dañ koy wax mu dellu ginnaaw rek, mais xam nañu ne Jomaay n'est pas sur ce chemin te dina ñaaw de. Gis nga balaa muy rafet dina ñaaw lool balaa muy rafet, te di nga ne Tunkara waxoon na ma ko, te lii yëpp mënoon nañ koo éviter teel.
Tunkara, ñu am benn mbir boo xam ne nii defe naa Moustapha Diop mooy wax. Ma am yenn question yoo xam ne dama ko ci indi, nga déglu ko.
Sénégalais, cette histoire là nga xam ne 18 millions de Sénégalais l'ont vécu en direct, nga bëgg ñëw waxal leen ko neneen. Te li ci doy waar mooy Safietou, ñi nga xam ne ñoo koy wax, li ci gën a metti mooy c'est des gens yoo xam ne waxuma ils sont incapables d'ailleurs de gagner un bureau de vote. Ñi ci ëpp ñi ma gis ñu nekk ne ñoom ñooy falaat Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñooy Diomaye président. Man de gëm naa ne ku ci, waxuma Ousmane Sonko de, mais ku ci demoon élection ak élection nationale laa la wax, ak Abbas Fall mu gañe la.
Waaw, ñoo ko déggandoo. Lu waral ñu bëri jàpp ne ni ñi nga xam ne ni ñoom ñoo wër ki nga xam ne ni moom mooy Jomaay mënuñoo gagné? Et même sax Ousmane Sonko wax na ko pantre ba kii tamit wax na ne ñi ànd ak Jomaay, defe naa ñi ci gën a siiw mooy ki nga xam ne nii moom mooy Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré. Lu waral ngeen jàpp ne ñoom mënuñoo gagné wala yóbbu Diomaye Faye mu gagné 2029?
C'est la réalité des choses. Xam nga wax naa la ko sànq, nee naa la sondage yaa ngi fi. Xam nga demoon nañ fi élection présidentielle. Élection présidentielle, ñu bari dañu nekkoon candidat, ñu bari ay candidat la ñu woon.
Parce que ñii dañu bañ seen candidature, ñii ñu nangu ak as néew, ñoom Anta Babacar Ngom, ñoom Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñaata la ñu am? Ay zéro virgule zéro virgule zéro virgule rek nga doon dégg. Donc la réalité du Sénégal est connue. Amadou Ba moo amoon lan? 32 %, n'est-ce pas? Kon Abdourahmane Diouf bu demoon ak Mimi ak ñeneen ak ñeneen, ñaata la ñuy am? Bu dee ñële ñoom Khalifa Sall, ñi ñëpp xam ñoo doon am ay 1 %, ñii di am ay zéro virgule. Léegi ñooñu ñaata la ñuy am? Gis nga, Ousmane Sonko du xaste, wallaay. Bu nit bu ko bàyyi xel, di nga bàyyi xel moom buy wax réalité lay wax, la réalité des faits. Ousmane dafa peser ñii, bàyyi leen, sonde leen, xam ne kenn ku nekk ci ñoom boo ko yóbbuwoon, waxu la pantre, xam nga pantre dafa rëy, pantre juróomi télécentre xëj na ci wala juróom benn cabine téléphonique xëj na ci. Ñii kenn mënu cee gagné télécentre la wax, télécentre. Mais c'est la réalité. Mais raison beneen bi ma lay jox, Mohamed, du ñu ngi jëm ci ay échéance élection locale. Mais nañu toog nga xool.
Léegi loo jàpp?
Coalition Diomaye du munul fal juróomi maire ci Sénégal, juróom.
Ah déet waay, 350 lañ wax ne maire ñoo ànd ak moom.
Waaw, amul problème. Léegi ne 150, léegi nañu dem rek élection nga xool, juróomi maire du ko indi, juróomi maire du ko indi, juróom.
Ñu continuer déglu lii.
Ku ci demoon élection nationale ak Cheikh Thioro Mbacké mu gagné la. Ku ci demoon à une élection nationale ak El Malick Ndiaye mu gagné la. Ces gens là ngay dégg nii ñu naan depuis xaw ma ñaata at ñoo fi nekk. Ces gens là bu ñu ci demoon élection tey ak Bougane Gueye Dany mu gagné leen.
Dégguma.
Ma ne moom ñi muy lim nii, il faut nit ñi xam dara Sénégal. Ànd ak Ousmane Sonko rek moo wóor, parce que ñi muy lim nii yëpp Ousmane Sonko moo leen fal. Ousmane Sonko tey lépp lu takk ci moom, moom loo moom bu bëggoon firi firi bu yomb bi, xam nga lu muy wax? Nana ñii lépp lu takk ci Ousmane Sonko bu demee ak ñoom élection mu gañal.
Waaw, parce que man dama gis Amadou Ba.
Jarul jigéen, jarul mag, jarul ndaw, kum ci lim, même une petite fillette boo xam ne dafa ànd ak Ousmane Sonko, bu demee ak ñoom élection daf koy gañe.
Waaw, mais man damaa gis ne récépissé bi Diomaye di wax, Amadou Ba bu APR da koo am, te APR Amadou Ba am na ko te teewul mu gañewut. Léegi nag may laaj ndax tey récépissé mooy fal doomu aadama, c'est-à-dire bokk na ci li koy fal, wala tey nit ñi nga xam ne nii moo nekk ci biir mooy nit ñi ñooy fal li nga xam ne mooy tax ñooy tax nga dem? Parce que bu ko Sonko, bu ko Jomaay waxee, dafa mel ni ci ni muy waxee tey récépissé bi bu ko amul woon du dem. Nit ñi gis nañ.
Waaw, Mohamed, dinaa la fàttali rek ne ñun dinañu ndogu dans 15 minutes, ok, 10 minutes voire 15. Waaw, ndogu day ñëw ci ñun. Waaw, léegi li ma la bëgg a wax foofu mooy, Mohamed, récépissé gañewul kenn. Defe naa loolu yow yaa ma ko gën a xam. 350 xaw ma 380 partis politiques moo nekk Sénégal. 300 yi yëpp bu ma la newoon lim leen xamoo leen. 350 yi sax bu ma la newoon lim leen xamoo leen. Parti politique yi nga xam ci Sénégal matul. Man de yi ma xam boog bu ma la leen limalee, APR laa ci xam ak PDS ak parti Moustapha Niass. Par noonu dama dégg rek comme parti Moustapha Niass laa ko mën a tuddee ak xawma lan Pastef ak ban, xawma leen, je les connais pas. Xawma parti Pape Djibril Fall nu mu tudd, xawma ko. Xawma seen mouvement yeeg seen parti, xawma ko. Anta Babacar Ngom boo ma laajoon parti am, xawma mouvement am nii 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 sama kaw bopp, xawma ko. Donc yow xam nga ne récépissé gañewul ay élection, parce que dañu demoon récépissé yooyu. Ce qui est extraordinaire, est-ce que xam nga ne dañu leen dem wuti nit, ay nit ñoo doon woote téléphone di louer di ab ay récépissé pour mën a dem duma Macky Sall. Récépissé yi noonu la demee, ay téléphone la ñu jël di woote: waa diw, sa récépissé bi nag ba jàppandi na, waa abal ñu ko waay, waa diw seen récépissé yi nag nu mu demee foofu, abal ñu waay, waa diw diw seen récépissé yi nii la demee. Mohamed, man dama fekkee lépp. Xam nga man je n'aime pas le mën a mën a.
Mais ba keroog ci guddi bi ñuy jël décision, man ay kilifa Pastef woo nañ ma te ñu ngi may dégg. Man du ma nit koy xam ne damay toog fii naan waa di woowoon na ma, waaw diw, mais sama digganteeg sama tray ba mel te damaa woor. Billahi wallahi tallahi lazim, man ay kilifa woo nañ ma ba dernière minute ne man fii ngeen di jaar, fii la ñuy jaar, communication bi lii lay nekk. Donc xam nga man je connais, dama xam lu bari, mais am na loo xam ne jarta expliquer.
Waaw, balaa ngay dem ndogu.
Lii
Balaa ngay dem ndogu.
Waaw.
Waaw, balaa muy jeex rek, tey ñu wax ci candidat ki nga xam ne nii moom mooy le ex président Macky Sall. Tey mu war a doon, mu bëgg doon li nga xam ne nii jiit secrétaire général de l'ONU. Lan moo ci sab xalaat ak lan nga ci mën a wax?
Macky Sall 2018 laa bëgg a xeex ak, laa tàmbalee xeex ak moom. Pour jox la rek ay quelques anecdotes pour ñu daan xool, ñi daan seetaan diaspora bi lu bari. Mohamed, man dama man balaa ngay boo bëggee lamb victime mu Macky Sall ci diaspora bi, man victime mu Macky Sall la, premier victime mu Macky Sall ci diaspora bi man la, man mii di wax ak yow.
Ah, kon yow da nga koy xeex pour mu bañ a doon.
Astafurlah, damaa woor, astafurlah. Assane Diouf mooy premier victime am. Bugguma beddi kii, astafurlah. Assane Diouf mooy premier victime mu Macky Sall ci diaspora bi. Ma génn di xeex injustice boobu. Man booba xaw ma kuy Ousmane Sonko, xaw ma turam. Sama digganteeg sama taraay bàmmeel, 2016 bi may ñëw di xeex Macky Sall, xaw ma kuy Ousmane Sonko, au nom du créateur, te dama woor te Yàlla duma bàyyi ma fen. Léegi 2016 laa tàmbalee xeex ak Macky Sall, vidéo yaa ngi fi archive. 2016 ma xeex ak moom, 2017 ma xeex ak Macky Sall, 2018 ma ñëw ànd ak sama mbokku Pastef yi, parce que booba ñoom it dañ leen di néewal doole Amérique, matuñu juróom bi ma leen di xam. Ismaïla Goudiaby la ak Ibra ak Omar Konté ak Mahdi Mbeng. Mahdi Mbeng tey mi ngi Sénégal, Omar Konté nga fa aussi ak Ismaïla Goudiaby. Man ñett yii laa xamoon Pastef. Xam nga kan moo la mën a seedeel lool? Cheikh Anne. Bis boo waxee ak Cheikh Anne téléphone, moom sama rakk ju baax da daan ñëw toog sama biir oto, sama wet, ñuy waxtaan. Booba maa ngi xeex ak Macky Sall. Booba moom mi ngi soutenir ay Sénégalais yu jaaroon Brésil ci frontière bi pour dugg ci Amérique. Est-ce que yaa ngi dégg? Day dem ci kaso yi di leen seeti. Cheikh Anne, xam nga kan la, kañ la coowal Macky Sall gën a jóg? 2021 bi ma Macky Sall jàppee, activiste yi ngay gis ñu bari ci diaspora bi ci la ñu gouverniser, taxaw xeex ak moom. Mais Macky Sall, Nations Unies, c'est une abomination, Mohamed, abomination la. Ban nit bu normal moo mën a toog tey ci àdduna bii nga ne Macky Sall bi nga xam ne loxoom dafa takk deret, 84 morts Sénégal yoo xam ne justice amul, des milliers de milliards détournés, ba ñuy wax ay dettes cachées wu 7000 milliards? Mais ñun naka la ñu mën a xalaatee suñu xel yii ne moom Macky Sall mii war naa nekk candidat Nations Unies bay gagné? Loolu nit nu mu ko xel nu mu ko mën a xalaatee? C'est que xam nga ñun suñu xeex lan moo tax mu neex? Ñun dañu créer benn front fii, njiital Pastef mi ngi ci, suñu benn frère coordinateur, am ci société civile, am ci Marie-Jeanne, am ci ñoom Cheikh Anne, maanaam ñoom Malan. On a créé ici une grande structure te ñu ngi ci ay préparation, te dañu bëgg Sénégalais yëpp bokk ci nag, parce que xeexu Macky Sall, c'est pas un combat individuel. Benn nit mënul dijjati Macky Sall. Macky Sall, on parle d'un président de la République, un ancien président. Benn doomu aadama mënta xeex ak moom. Donc diaspora yëpp lañ ciy woo.
Waaw, man la
ñoom ñëpp ñu ñëw.
Ma laaj la.
Waa France déjà ñoo defar pétition bi, jël nañ ko, tas nañ ko, defe naa yaa ngi koy gis, tas nañ ko fépp, parce que mbir mi du mbirum individualité.
Waaw, ma la
Ñun suñu combat du combat wu nit, combat wu principe la. Te principe soo ko bëggee xeex, mbooloo moo mën a xeex principe pour changer ko.
Ma laaj la benn mbir.
Benn doomu aadama mën na xeex
Léegi dafa am koo xam ne ni président de la République la, muy Macky Sall, muy ex président de la République. Tey mu bëgg doon Muy doomu réew, defe naa nangu nañ ko ne doomu réew mi la, mu dem di bëgg doon li nga xam ne nii moom mooy secrétaire général de l'ONU. Est-ce que lu tax ñu bari jàpp ne mber mi ñu koy xeex ñëpp dañoo soxor? Lan moo waral loolu?
Ñun xeexuñu Macky Sall. Il faut nit ñi am lu ñu comprendre. Nous, la personne de Macky Sall ne nous intéresse pas. C'est le fait que ñu jël nit, jox ko suñu réew, jox ko suñu avion, jox ko suñu palais, jox ko suñu kaaraange, jox ko suñu ay milliards, ne ko doxalal, mu doxalee doxalin bu dëng, ñu war a toog di seetaan nit kooku di ko récompenser. Pour lan ñuy def loolu? Mën nañoo jël réew, dénk ko nit, jox ko tous les moyens de l'État, moom mu jël ko xeexee ñu ko, ñuy bàyyi nit kooku muy falu feneen. Mohamed, imagine nga Macky Sall bu falee Nations Unies, yàqu-yàqute bi Sénégal di jànkonte. Les bêtes là, les bêtes qui crient là, ñii yuuxu nii naan la Macky Sall bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, waaw na yéeg. Mais Macky Sall su bëggoon Sénégal du toog Sénégal lijjanti ko fi mu toll nii. Ana Macky Sall? Kañ la Macky Sall gëj a wax ci Sénégal? Macky Sall mi ngi Maroc. Macky Sall bi mu bëggee candidature am, fi mu fan la ko jaarale? Du Burundi. Mais Burundi kooku mu ko jaarale, na Macky Sall wax nit ñi xamanteem ak moom. Kooku xaritu Umaru Sissoco Embaló la, l'ancien président vendeur de drogue de Guinée-Bissau, xaritam benn bakkan.
Nañ moytu moo boobu.
Waa, jéggal ma, jaaykatu loolu bi nekk Guinée-Bissau, Umaru Sissoco Embaló. Xam nga Macky Sall, nit ñi li ñu comprendre, Macky Sall dafa bëggoon ethnicisme la utiliser, mbirum waasoo la bëggoon utiliser pour yàq Afrique. Maanaam mu xeex Yaya Jammeh, teg fa maanaam kële mu teg Gambie, Barrow, n'est-ce pas? Umaru Sissoco Embaló, est-ce que xam nga ne dafa perte ay élection Guinée-Bissau, mais Macky Sall fexe na ba waa CEDEAO teg ko, même CEDEAO boobu bi nekk Afrique. Umaru Sissoco Embaló, kaay ma jox la résultat élection Guinée. Xam nga résultat élection Guinée ni mu demee woon? Umaru Sissoco Embaló avait 23 % au premier tour. Domingos Simões Pereira, il avait 46 % au premier tour, 46 %. Corona ñëw, gars yi la ba jaxase carte gi, gaawantu ne non, Umaru Sissoco Embaló la ñuy jox nguur gi, moo gagné. Noonu la mbir mi demee, nii la demee. Dafa kale opposant principal bi comme Ousmane Sonko, Domingos Simões Pereira bi mu ko kale, kooku jël beneen doomu aadama comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko fa pour mu duma ko. Xam nga lu mu def? Mu def coup organisé boobu, coup bi ñu organisé foofu, moom moo ko organisé, woo ay armée ne leen kaay leen jël nguur gi. Loolu la Macky Sall bëggoon def Sénégal, mais mu jox ko Diomaye, parce que comme xam na ne Diomaye mii dina wori te dina def tappale yi muy def ni, looloo ñu dal. Nit kooku nag, yow Mohamed, naka ngay toogee di xool nit ku mel noonu ne da nga koy bàyyi muy ñëw Nations Unies, di jël ay secrétariat général des Nations Unies, war koo utiliser pour xeex Ousmane Sonko? Ousmane Sonko, parce que Diomaye moom, Macky Sall xam na ne xejul, xeexam xejul ci Diomaye, mais Ousmane Sonko la ñuy xeex. Est-ce que am Macky Sall tey bu jëloon Nations Unies, lan mooy xew? Mohamed, ma wax la enjeu. Dafay xaar ba 2029 mu démissionné Nations Unies, delloo leen ko, ñëw nekkaat candidat présidentiel Sénégal, jaxasewaat carte gi, parce que le système est toujours là. Loolu mooy dëgg. Système bi mi ngi fi ba léegi, tappale yaa ngi fi, sàcc yaa ngi fi, raykatu nit yaa ngi fi, ba léegi ñu ngi même place. Lii mooy dëgg. Donc Mohamed, dama suñu xarit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñun ñëpp ñu booloo doon benn say. Diaspora bi, on est une grande famille. Ñun armée lañ fi am, te armée boobu benn général la am, mi ngi nii. Samay rakk yu baax ñu ngi fi, ñu mel ni ay Mafal, ñu mel ni ay Cheikh Anne, ñu mel ni ay Lamine. Ah, bari nañ fi daal, ku ta ku lim juum. Suñu coordinateur aussi mi ngi fi, coordinateur u Pastef muy Ibrahima Dramé, di suñu frère boo xam ne moom it depuis combat démb ye, lépp luy logistique Ibrahima Dramé daf ñu ciy jàppale. Muy Marie-Jeanne aussi, Marie-Jeanne Diouf, Moom la ñu def adjoint consul fii ci New York, moom mooy consul général adjoint. Donte xam nga ñoom, maa ngi leen koy wax toujours, seen liggéey ñoom it bari nañ ci layam layam yi, waaye vraiment c'est quelqu'un qui a beaucoup bossé pour que ce projet am succès. Donc ñu ngi ñaan bépp Sénégalais épris de justice, famille martyrs yi, société civile, nos députés, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi, parce que combat bi, c'est un combat de tous les Sénégalais. Sénégalais yëpp, Sénégalais yi épris de justice yëpp dañ ci war a jàpp. Ñuy ñaan ñëpp nag, bépp façon bu ci waay mën a jàpp rek, nañ fi jàpp pour candidature Macky Sall boobu bu mu taxaw. Mohamed, ma lay santaat, di la gërëm, di la jéggalu, di la baalu àq, di la baal àq ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu suñu koor. Tu es brave et tu fais un travail exceptionnel et extraordinaire.
Merci beaucoup.
Yàlla continuer dooleel. Après ñu wax ci kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Si Ousmane Tounkara la, Ousmane Tounkara la woon. Comme toujours rek, Ousmane Tounkara vraiment këram la, heure bu bëggee ñëw moom ñëw, donc ñu ñëpp xam ko. Donc nag ma bëgg rek am lenn loo xam ne nii tey ma wax ko balaa ñuy dem. Mooy lan? Mooy nit ku bew. Mooy tey la may joxe comme conseil, nañuy moytu bu baax bew. Bew ci lan? Mooy gis nga yow ci sa wàllu bopp, danga war a xam sa bopp. Boo xamee sa bopp doo réer. Boo xamee sa bopp doo réer mukk. Xam ki la bëgg ak ki la bañ. Dafa am kon ku ma woo téléphone, am lenn lu ma laaj, te laaj boobu laa koy tontu. Mooy dafa am benn waay boo xam ne nii dafa topp benn waykat, mu dem ba ci biir mu ne moom daal waykat bi bu ñëwee Europe képp la koy woo, waaye bu demee ba Sénégal te lépp la koy defal bu ñëwee fii, waaye waykat bi bu delloo Sénégal bu koy woo sax du ko jël. Te saa yu ñëwee fii waykat bi da koy woo, mu toppatoo ko, jox ko lii, jox ko laa, waaye bu ñu xasee ba ñibbi bu ko woowee sax dootu ko jëlati. Mu ne ma: Mouhamed, lan moo ci sab xalaat? Ma ne ko objet képp la la jàppee, yow doo dara ci moom. Mu ne ma dégguma. Ma ne ko doo dara ci moom, nit ku muy utiliser nga ci ñu bari ci ñu muy utiliser. Nit day xam valeur am, doomu aadama day xam valeur am. Ndax gis nga nit boo demee ba nga xam ne amatoo, xamoo sa valeur, tey jaay la day yomb, ndax jaroo dara, jaroo tus. Amal valeur, xam yow yaay kan. Boo xamee yow yaay kan, tey amaana lu bari balaa nit di la ko def dina ko xalaataat. Mbër warkat la, ñu ci bari ci ñoom. Mbër yi ñu ci bari ci ñoom, képp ku may déggal ab mbër ak ku mu mën a doon, am na ñoo xam ne ay warkat yu bon la, kenn baaxu ci. Ñu ci bari ci ñoom, ñoom dañuy nekk ak yow tey, nga ànd ak ñoom depuis xale, di ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, te tekkiwuñu woon dara. Xëy suba ñu doon dara, wala ñiy bëgg doon dara, wala ñi voyage yi benn yoon ñëw yëkkati seen bopp. Te yow mi doon ànd ak ñoom ba ngay doon xale, yow bokkutoo, yow doo dara, ndax am nañ beneen xarit bu bees. Ki nga xam ne nii buñ ko laajoon sa xaritu daaw yi anañu, bàyyi na leen bu yàgg. Kooku bul ko jàpp, waccal mu dem. War mbër yu bari ay warkat lañ. Ku ci yaakaar na ni am nga xaritu mbër, ñu ci bari ci ñoom, du ñëpp, jàppal ne warkat la. Loolu mooy benn. Deuxième bi mooy waykat yi, ñu ci bari ci ñoom ay warkat lañ. Tey ku ci am dara fàtte la. Buñ amul nag Mën nañoo ànd ak yow wax lu leen neex, ànd ak yow def lu leen neex, waaye buñ demee ba ñi leen di dégg, ñi daw bala. Footballeur, la même chose kazalika. Kon yow doomu aadama bi, yow yaa war a xam sa bopp. Bu fekkee ne waykat bi bu ñëwee ci Europe bii da lay utiliser, li nga bëgg nga di ko defal, fu mu la fu fo loo am jox ko, buy dem nga jënd bagage jox ko te mu ëppale la. Boo demee, bu demee Sénégal, pour nga woo ko mu jël sax problème la. Kooku bëggu la, kooku intérêt képp la la toppee. Boo ñëwee fatal ko yenn turam yi, bu demee Sénégal dootu la wax ak yow. Kooku intérêt képp la la toppee, bëggu la de. Ndax bu la bëggoon, bu gisoon tey ki nga xam ne ni bu demee li nga ko defal lépp, bu demee Sénégal sax du la woo ne la jërëjëf ci bi ma ñëwee foofu. Kooku bëggu la, yëgu la sax.